Êtes témoin d'un événement où vous avez des informations d'intérêt national, vous pouvez filmer et envoyer par email à infosunugal@gmail.com ou contacter le 78 140 56 56 disponible sur WhatsApp.
Moo xam da nga fekkee xew-xew, moo xam da nga am information boo xam ne da nga bëgg ñëpp jot ci, ni ngay def yomb na. Yónnee ñu ko sunu adresse mail bii di infosunugal@gmail.com, wala nga woo ñu su numéro 78 140 56 56, mbaa nga yónnee ñu ko WhatsApp ci boobilee numéro. Boo ko defee, àddina bi yëpp dinañ ci jot. Sunugal 24, yéen nañ fi nekkal.
Kilifa yi ñu ngi toog, xëy na xat-xat tax mënuñoo jël parole, te fekk moom mu programmé woon ni dafa bëggoon ma am lu ma leeral, ba tax mu ne ma loolu mënta ñàkk. Mais su doon ci sama coobare, comme kilifa yi waroon a jël parole avant may jël parole, mu ñu ko mën a def, kon dama doon xaar rek ba beneen yoon, bu ko defee mu jël parole. Waaye nag insisté na moom sëñ Massar ba ne ma fokk daal nga jël parole, parce que loolu mu programmé woon. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, ci gërëm ñëpp. Comme ni mu ko waxee, man dama bokk ci kuréelu Ànd Sàmm Jikko Yi, nga xam ne sëñ Ababacar Mboup moo koy jiite. Te fii sax daanaka ñu bari ci seeni kuréel foofu lañu bokk. Kon su ma waxee, ci turam laay wax, moom sëñ Ababacar, parce que bu temps maye woon, moom mooy jël parole. Ma ni li ma bëgg a leeral rek, te moom ñu waxtaan ci démb, waxtaan ci fan yépp, mooy que ni Sénégal, il faut ñu comprendre benn mbir. Dañoo am système boo xam ne nasaraan bi ñoo ko fi bàyyi bi ñuy dem 1960. Am système boo xam ne sunu mag ñu baax ñi ñoo ko xeex, comme ni mu ko waxee, ba samp daara. Sénégalais yi, 100 boo lim, ñu ne 95 ay jullit lañu. Seeni doom bu ñuy jàng, 100 boo lim, 90,000, 95 boobu ñuy wax ne ñooy ay jullit, ci école nasaraan bi la ñuy jàng. Loolu mooy musibam Sénégal. Réew mi, bu ñu bëggee mu baax, penc mi baax, li ñu naqari ci réew mi yépp ñu saafara ko, dañuy def li nga xam ne moom lañ war a def ñun en tant que ay jullit. Mën ñu nekk ay jullit, li ëpp ci ñun suñuy doom ñu leen di jàngale ci école Jules Ferry. Jules Ferry di franc-maçon boo xam ne ñëpp xam nañ ko ca France, mu tënk école am ca France, tudde ko loi Jules Ferry la sukkandiku, muy laïcité, ni bu kenn gëm dara, ku bëgg a nekk góor jigéen nekkal góor jigéen, ku bëgg a def safaan wa defal lu la neex, parce que ñoom ci liberté lañ tënk. Ñun Sénégal nag ñu yore système éducatif boo xam ni fañ war a tàggate sénégalais yi, parce que sénégalais yi bu ñu bëggee bu ëllëgee ñu mel ni ñu bëgg a mel, dañ leen di tàggat ci ni ñu bëgg ñu mel. Te nit mënoo koo defar nekkul jullit te teg alxuraan nee. Moo tax bu ñu ma woowee ci waxtaanu aar daara, dama ciy kontaan. Te Sénégal ci tënk, bu ñu bëggee suñu jafe-jafe bi ñu nekk suñu pénc mi ak bor bu ñu ko mën a jëlee saafarawu, dañuy jëlaat alxuraan teg ko palaasam, jëlaat alxuraan teg ko palaasam, mu jiitu ci suñuy doom. Lii lañ mën a def pour réew mi soppeeku, parce que xale yi bu ñu njëkkoon ci ñoom, ku xool li xew ci réew mi, ñi nga xam ne ñooy luubal alalu askan wi, di def lu leen neex, ñu leen di jiiñ ay franc-maçon, ñuy sàcc alalu réew mi, ñooñu koo ci xool lu ëpp ci ñoom alxuraan jiitu seen dënn. Parce que alxuraan bu jiitu ci sa dënn, da ngay xam ne yow Yàlla subhaanahu wa taala moo la sàkk, te xam nga ni lépp loo fi def bu ëllëgee da nga koy rendre compte. Kon nag ñooñu bu ñu bëggee ñun suñuy doom bañ a mel ne ñoom, dañuy xeex ba alxuraan ñu dugal ko ci njàng mi ñuy jàngale suñuy doom. Kon nag lawal daara ci biir école bi ba nga xam ne daara daan ko jox gëddaam, liñ ko war a jox ci muy cëram bu mag boo xam moom lañ koy xañ, ñu jox ko ko ba noppi nag dugal njàngum diine, comme nañ ko waxtaane woon ca assise ya, nga xam ne ñépp a toogoon fekke ko, ñu ne ni ñuy jàngale sénégalais yi baaxul, nan dugal diine ci biir njàngum Sénégal. Ñoom ñu mën ko wëlbati naan léegi dañuy moderniser daara yi, alors que loolu ma koy leeral fii ay naxaa naxe baay kepp la. Bu ñu bëggee defar sénégalais yi, dañuy fekk fa sénégalais yi bari, ñu lawal fa daara, parce que jikkoy daara moo mën a defar sénégalais yi. Waaye mun ñoo boddi daara, daara lu mu deful ñàkk. Ku ne gis na bi ñuy tëj école yi, dañoo dem sax di foqat ci ndongo yi ci seeni sëriñ, di leen yóbbu sax yenn saa yi suuf foo xam ne kenn xamul fan lañ nekk. Kon nag lii mooy premier problème. Beneen bi nga xam ne mënees na koo firndale ni Ñu ngi bundu xataal daara ci Sénégal bi. Biñ dajalee seen junniy milliards di dimbali ñëpp, woykat yeeg fecckat yi, ñu leen di sédd 3 milliards, 4 milliards ci junniy milliards. Luñ def, ñu ne daara moom nañ ko dimbalee 600 million, 600 million, matul sax benn milliard. Ñu ne loolu la ñu yéene daara. Mais loolu ñu yéene daara, ñu teg ca lan? Ñu ne nan ko jox benn sëriñ bu dul bu nekk ca présidence de la République. Ñu ne moom lim bi nañ ko jox lu mu gàtt gàtt 10% yi, maanaam ñu jël 70 milliards ni ko pour ay téléphone yëpp waroon a coordonné pour mën a yónnee dund bi ñun ko war a jox ci goxoxaane ci daara yi. Kooku nag mu doon muy 71 million yoo xam ne dañ koo séddoo seen biir, alors que ci lim bu ndaw boobu ñu jëloon mu 600 million lañ war a jox daara yi. Loolu lañ jox daara yi, muy somme bu ñàkk fayda boo xam ne Sénégalais yëpp naqarlu nañ ko, mais ñàkkal leen fayda weesu naam lim ba néew na, ñu xam ku nekk fan la nekk sëriñ daara bi war koo yónnee xaalis. Ana yónnee xaalis lan moo ci mën la caa cër? Parce que nee nga da nga koy coordonné, alors que ci lu ñuy transféré la ci ay numéro téléphone, ci ay xarala pour ñu jox leen ko. Nga ne yow léegi pour travail boobu ma ci def, liggéey boobu ma ci def, nañ ma ci jox 700 million. Xam nga loolu bu ko déggee rek xam ne ñoom dañuy tuulee daara, mais 70 million ak benn moom pour transférer kese, maanaam loolu lañ leen fay ñu def seen poche.
70 millions ak benn. Pour ñu jox ko sëñ daara.
Pour waaw, pour yónnee xaalis yi rek ci boutique ya nga xam ni moom lañ doon joxe dund bi ñu doon dimbalee daara yi, maanaam coordonné ko, ñu ni frais coordination la ak frais téléphone. Waaye waxuma leen sax frais ya yo opérateur ya di laaj, lu ci mel ni Orange Money wala Wareeg yooyu, waxuma loolu de, mais dañ leen koo jox ñu def seen poche 70 million. 70 million lañ leen séddale, te cellule ba ma nga ca présidence de la République, président Macky Sall moo ko fa teg. Ñoom ministère éducation ñu déggoo moom, alors que sëriñ daara bu ne mënoon nañoo laaj IEF bi nga xam moom mooy liggéey ak moom, ñu transféré ko xaalisam ci numéro par Orange Money, par wala par Wari. Mais pour mën a lekk ci xaalis bi, pour mën caa cëru, moo tax ñu def loolu, pour wane ni ñii daara intéressé wu leen. Mais booba loolee ñu jox daara ci xaalis bi sax yéene wuñ ko ba ñoom seen biir ñoom ñoo dem di ko séddoo waat, di ko xëccoog sëriñ daara yi. Kon nag ma leen di xamal ci gàttal, ñii bu ñu leen nee bëgg nañ daara, dañ nag suñ bopp. Te lii sëñ Makhtar wax dëgg la, ñun sénégalais yi ñoo war a taxaw nag dem ni ñun lii xew suñu réew mi mënta continuer, mënta continuer. Léegi nag est-ce que dañoo war, c'est vrai que li muy wax solution la provisoire, mooy nan génne suñu poche ñun sénégalais dooleel daara ba ñuy jàngal suñuy doom alxuraan njëkk ci ñoom ba dara du leen mën a gëm. Loolu baax na, waaye nag dañoo war a taxaw en tant que ay jullit won fii nga xam ne mooy jiite réew mi. En attendant, comme niñ ko waxee, ni ñu jël seeni carte fal ab jullit ak xam boo xam ne bu nekkee dañuy marche wax ne dañuy ñaawlu ki nga xam ne moom moo jéem a xotti war ma suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, président boo xam dana ñemee ñëw toog ca tribune ba jël parole. Loolu yàlla ñu ko yàlla defal. Loolu nag ay carte moo ñu koy may taxaw dem taxaw wan leen ni ñun ay jullit lañ ci majoritaire, parce que lan mooy démocratie? Démocratie mooy pour yaay. Dañoo war a jot na nag Sénégal fal ab président boo xam si gëm na diine, musulman la, assumé ko, ñeme koo fësal comme ni ko Erdogan di defee ci Turquie. Donc maa ngi sant ñëpp.
Bu ñu amul suñ école, jullit ñi yóbbu seen doom ci ñu leen di tere ñu dund seen diine.
Effectivement, parce que actuellement su ngeen déggee coow li xew mooy coowal institution Sainte Jeanne d'Arc, nga xam ne ñoom Cheikh Omar Diagne ak ñoom sëñ Adama Mbow ak ñoom Abdou Karim Gueye daaw xeex nañ ci lu nekk, ba léegi ñoom ci xeex yi ànd koog ñun. Gis nga école boobu, loolu fa am, xam nga luñ bëgg, ñu bëri ñu ngi naan école boobu nañ bàyyi rek élèves yi nga xam ne ñoom ay jullit nañ ñu dem ci beneen école. Bu ñu waxee loolu rek musiba am na suñu réew. Xam nga lu ñu bëgg? Jël école yi gën a baax, won Sénégalais yi yii moo gën a baax, dooleel leen ba noppi nag duñ fa jàngale dara loo xam ne diine la nekk, même buy muuru du fa dugg. Bu ko defee ñu lawal ko ci réew mi. Loolu lañ bëgg, moo tax ñun ñu taxaw ne loolu du fi amee, ndaxte réew mi mooy bañ bopp konte. Kenn amul droit jóge France ñëw Sénégal nit ki riche yore sa école ni képp kuy muuru du fi dugg. Kooku benn réew du ko nangu, parce que seen France ña ngay tere muuru ca seen réew. Ku fa demoon bëgg a defar ab école ni école bi may defar kuy muuru moo fi dugg, dañ naan la doo fi teg sa école. Kon lu tax ñun ñuy nangu Ab école jóge France mën a ñëw installé wu fii Sénégal ni léegi kenn du fi muuru ci sama école, képp kuy muuru dama lay dàq. Kon nag loolu ñuy leeral Sénégalais yi, bis buñ bàyyee mu law ci réew mi, musiba mbàbb kumba dal nañu. Maintenant nag kon ci gàttal fi may daaneele mooy ñun Sénégalais yi nañu xam ni suñuy tuut tànk yi dañoo am responsabilité ci ñoom. Man nag mën naa koo wax, ndax toujours damay wax ne bu ñu la yaree ci ab yar boo xam dem nga ba ca biir xam ne bii baaxul, parce que man école Jules Ferry bi laa génne. Man génnewuma daara, école Jules Ferry laa génne. Naam, jàng naa alxuraan ba man cee def li ma ci bëgg, mais man génnewuma ci daara ji ñu mën naa wax ni kii ndongo daara la. Kon man su ma génnee ci école Jules Ferry bi dem ba xoolal ko sama bopp ak sama xam-xam lim ma may, ma yëngu ci lu mat 20 at yu teg 2 at, ma xool ne lii baaxul pour sama réew te bugguma sama doom ak samay sët mel noonu, war nañoo mën taxaw ñun seen réew xam ne lii baaxul, ñu taxaw, parce que c'est important. Parce que su ko sëriñ daara waxee, su ko sëriñ daara waxee, dañ naan ñii ñoom noonu lañ mel, di leen stigmatiser. Mais bu dee ñun ñu nekk ci biir ñoo gis ne baaxul, amul njariñ, nañ ko fi jële, teg fi daara joo xam moom la ñuy lawal ci réew mi, njëkk suñuy doom alxuraan njëkk ci seen dënn, ba lii ñuy tiit ci àdduna bi mooy homosexualité bi ak ngóor jigéen bu metti gi ak njaaloo bu metti bi ak jafe-jafe yi ci àdduna bi, ñu fexe ba aar ci suñuy doom. Loolu alxuraan rek moo ñu ko mën a may, leneen mënuñu koo may. Jërëjëf.
Takbir. Jërëjëf sëñ Daam, yàlla yàlla fay la yiw. Sëñ Xaadim nga ñëw nii, am na solo, am na solo. Wane ne rek bu ñu taxawul ñun jullit ñi ngir récupérer éducation bi, ñeneen danañ ko récupérer, dañu tere ñu dund suñu diine. Fan yëpp loolu mooy li ñuy wax ci gendarme bi, muuraay gi ñu tere pour xale yi muuru ko. Dara indiwu ko lu dul aw nit ñu organisé wu ami école ne doom yi jullit ñi ñëw leen jàng ci, ñu ñëw jàng ci, ñu dem ba am doole ne léegi nag seen doom yi ci jàngee kenn dootu ci dund ci diineem, kenn du muuru ñëw jàng ci. Loolu nag bu ñu taxawul ñun, te nag ñu ngi ci bunt bi, daara ji mi ngi ñëw di récupérer école, yàlla na gën a yokk nag. Te dañuy sàkk sëñ daara yëpp ñu gën a lawal daara yi récupérer école. Mooy lu mel ne li sëñ Xaadim def, sëñ Assane Diop def ko, ñeneen ak ñeneen def ko, mooy jëli école ba dugal ci biir daara ji ngir contrôler ko ba programme école bi di dox ci daara ji te du yàq programme daara ji. Ñu yar xale bi mu dégg arabe, dégg français, dégg anglais, te faratay julleem du ko réer, faratay jàppam du ko réer. Sénégalais boobu la ñu soxla, te daara ji ñu ngi ci voie tabax ko insha allahu taala.
Vous êtes témoin d'un événement où vous avez des informations d'intérêt national, vous pouvez filmer et envoyer par email à infosunugal@gmail.com ou contacter le 78 140 56 56 disponible sur WhatsApp.
Moo xam da nga fekkee xew-xew, moo xam da nga am information boo xam ne da nga bëgg ñëpp jot ci, ni ngay def yomb na. Yónnee ñu ko sunu adresse mail bii di infosunugal@gmail.com, wala nga woo ñu su numéro 78 140 56 56, mbaa nga yónnee ñu ko WhatsApp ci boobilee numéro. Boo ko defee àddina bi yëpp dinañ ci jot. Sunugal 24, yéen nañ fi nekkal.